Cheikh Talif Tektal TV, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ziar. Na nga def? Ana waa kër gi? Ah, man de damaa dégg ci télé bi ñu naan xam nga nañuy sensibiliser nit ñi pour ñàkk yi. Maanaam ñàkk yi ñun dañ koo xool, xoolaat ko ba segg ko, xam ne ah, man day waxuma kenn mu ñàkk, waaye daal yow bëgg naa cee def publicité boo xam ne nga def ko. Man de buñ ma wooyee maay njëkk a ñàkk. Loolu moom maa la ko wax, buñ ma wooyee maay njëkk a ñàkk. Bay boo nag nga njëkk koo publicité ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu kër docteur, ne buñ ma wooyee man pare naa pour njëkk a ñàkk bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi. Ndaxte xam naa ne am na njariñ te gis naa li muy faj ci mag ak ndaw yëpp. Waxuma laa nag sunuy at ñun, waxuma laa sunuy at ñun ñu romb 50 ak nangam di dem. Kon nag man buñ ma wooyee loolu bëgg naa nga leeral ko, maay njëkk a ñàkk bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi. Yàlla baax na.
Soxna Astou Fall, dégg naan li nga wax ci vaccin yi. Kon yow jàpp nga ne daal convaincre na la à 100% te amul benn loraange boo jàpp ne am na ci. Loolu da nga ko seet gis ko ci baatin, wala da nga ko njortu, wala tamit ban assurance nga am ba nga xam ne vaccin yi jógewul Sénégal, yow nga nekk Sénégal gisagoo ko, tegagoo ko bët, ba pare ne baax na, yow pare nga pour njëkk ko def?
Cheikh Talif, maa ngi lay ziar. Xam naa jógagoo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bi damaa ne woon ci kurus gi, xëy suba nekk ci togg laax yi, maa ngi nii doog a xool portable bi, message yi tubaarkàlla, macha Allah, bari ci loolu. Waa dama koo seet, maanaam coow lu njëkk la ba ñuy wax vaccin bi ba tey dama koo seet. Coow lu njëkk la ba tey dama doon seet ñàkk yi ndax bu ñëwee dina baax wala du baax. Ma di ko seet, di ko seet, di ko seet ba démb nag dafa am seet goo xam ne dama koy seet ak meewu bëy. Meewu bëy yaay dem rat, ñu rat ko sa kanam, nga ñëw def ci xobu paftan seet ko, mooy seet gu leer naññ. Maanaam seet googu lu muy génne rek loolu day am, macha Allah. Waa ci laa ko seet, ma xool ne day faj waaye du lore. Ci laa ko xool, ma xam ne day faj wala du lore, dama ko seet ba pare. Macha Allah, macha Allah, Yàlla baax na. Na nga fanaane nag.